هدى ورحمة وشفاء للمؤمنين. ثم الصلاة والسلام على من بعث لإتمام مكارم الأخلاق.
Ñu déglu, ñu déglu.
وكان خلقه القرآن.
Ñu déglu, ñu déglu.
سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu jiitalee sant Borom bi subhanahu wa taala, julli ci Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, te ñépp di doomi daara, macha Allah. Ñi ngi nuyu sang yi, ñi ngi nuyu soxna yi, ñi ngi nuyu mag, ñi ngi nuyu ndaw, waaye tamit ñi ngi nuyu góor, di nuyu jigéen. Di ñaan Yàlla mi ñu fi boole dajale, yal nañu Yàlla nungul bi barakati sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyoo yeeg ziyaaraat yooyu noonu yépp, ñi ngi ciy jiital suñu waajur, suñu soppe, Alxaaji Malick Maodo Fall, waaye di ko ñaan di tamit Yàlla gën a guddal fanam. Ayyadahu llah wa nasarahu wa ra'aahu wa xafidahu bima yaxfadu bihi dikruhu alxakim, innahu waliyu dalika walqadiru alayhi. Yal nañu Yàlla defal mu yàgg ñu gunge ci mbaaxam ak mag ñu baax ñi mu ko bokkal ñëpp, fa tabarakallah. Mu mel ni rek guddi na ba pare, te li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Xam naa kon li jaadu mooy ñu jël li ci jaadu rek, laneen li ca des ñu yëg ni bu yoon jeexul it waaxusul du jeex, incha Allah. Seex Daam Fall nag li mu wax, fa tabarakallahu, ñun yëg nañ ni néew nañ ca, lottu nañ ca, waaye nag Yàlla lu ko neex mu def. Kon yal na Yàlla di maye ndam, yal na Yàlla di maye sak. Bu ko defee ñi ngi gërëmaat di santaat mbokk yi ñu àndal, tàmbalee ko ci al imam Cheikh Mouhamedinil Karim Sy ak al imam Cheikh Mouhamedinil Amin Mbay ak al imam Cheikh Mouhamedinil Amin Alhaji Ka. Bu ko defee tamit di nuyu suñu mbokk mi ñu àndal di jëwrin Cheikh Ibrahima Dieng, waaye di nuyu tamit di ziyaara Cheikh Hamad Faye mi ñu àndal. Ngeen jéggal ma nag, xam naa ni ki ma waroon a jiital mooy sama soxna, soxna Aïcha Diaw. Bu ko defee kon ñu ngi koy beral nuyu ak ziyaara. Yal na Yàlla mottali, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla aar. Ñu waxtaan loo ñu ci taasiru tarbiyatil qur'aniya fil mujtama. Alquran nu muy jeexetale ci pénc mi, parce que bu ñu waxee société bi rek, bu dem mag ñi ñoom dañu koy leeral mu teel a gën a leer, te mooy ñu wane ni pénc mi la. Bu ko defee alquran bala moo jeexital ci pénc, dafay jeexital ci doomu aadama bi ba pare. Moo tax taasiru tarbiyatul qur'aniya day am alal fardi ba pare di soog di am alal mujtama, parce que individu bi moom moo war a defar société bi. Kon foog ñu jël ko préparer ko. Te bu dee borom bi subhanahu wa taala bu lay préparer, daf lay jox modèle. Modèle boobu lépp looy xool ci moom ci lu lay jox éducation, boo gestoo da nga koy gis ci moom, muy sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee sayyiduna Muhammad la lay jox, te boo xoolee bi ko Yàlla di yar ci jikkoy alquran, booba alquran ñëwagul. Ndax Yàlla bu bëggee defar penc, dafay fexe ba li nga xamante ni mooy tax penc jag, lenn lu nekk Yàlla installé ko, Teg ko, préparer ko pour penc di soog di mën a am. Yàlla pour mu doxal penc, te loolu sax moom la doomu aadama di copier ci borom bi subhanahu wa taala, ba lépp lu mu bëgg a organiser rek, lépp lu mu soxla moom nit dafa yëg ni kon li jaadu mooy li ma soxla, endroit bi ma ko jëmale, naa fexe ba foofa jag ba pare. Bu dee garab soxla naa ko fa, naa fexe ba garab am. Bu fekkente ni ñam soxla naa ko, naa fexe ba ñam am. Yàlla tamit ci façon boobu, ci gàttal, moom lay organiser péncam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw mu fekk fi jikkoy alquran, parce que Yàlla daf koy jël mel ni jiwu rek sànni ko ci monde bi mu soxla mu defar. Parce que cinq mondes yi Yàlla am yépp, benn monde bi moo ko ci gën a yitteel, parce que ci la ñuy defaree doomu aadama, ci la ñuy bëggee ñu defar ko ba ëllëg mu mat borom bi subhanahu wa taala njaboot. Léegi kon bu ñuy dee xool alquran ni muy jeexetale ci doomu aadama bi, te ñu wax la léegi ne la dañ koy jox modèle te muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ko noo bëgg a mel rek làmb ko ci moom. Boo demee di nga ko ci daj, di nga ko daj ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax alquran am na taasir, mais benn taasir la alquran am. Alquran amul ñaari taasir yu muy def, amul ñett yu muy def, benn taasir la am, benn jeexital la am lañ bëgg a wax. Jeexital boobu mooy sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Benn jeexital la am mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni voilà seen modèle a ngoog, seen modèle a ngoog. Léegi ndonga daara bi, boo xoolee daara joo gis, dinañ la yar ci jikko yi, mais defuñu ko programme, wala daara yi ko def programme bariwul. Mën na am nag ma juum, ndax boo xoolee mag ñi ni ñu la doon yare, ñoom seen jikko la ñuy jël rek di ca doxale, ngay recopier ci ñoom. Moo tax nga mën a fekk benn xale, boo ko waxoon jullil mu julli, te di nga yëg ni julli gi dara manqué wu ci, waaye loo ko ci laaj xamul lu mu doon, xàmmeewul li ciy sunna, xàmmeewul li ciy farata, xàmmeewul lañu ca sopp ak leneen, ndax dañu ko recopier mu recopier. Te def ko programme souvent dina gën a yombalal daara ji, ndax li tax mu koy gën a yombalal, dafay xam ne xale bi au lieu que ma koy bàyyi noonu muy recopier li mu war a recopier ci jikko, mais naa fexe ba tamit jox ko ci benn programme boo xamante ni ni ma naan ko tey français ngay am, suba anglais ngay am, ginnaaw suba nga taril ma sa alquran, ginnaaw waati suba ma jàngal la leneen ak leneen. Léegi nag mu ni kon nag ni ñu koy yare ba alquran jeexital ci moom tamit naa ko jël def ko muy nekk benn programme, donte que ni programme la bu ñuy laal toujours, ndax pour ñuy yar xale bi ci alquran jeexital ci moom, ginnaaw bu ñu xamee ni yonent bi mooy modèle am, dañuy fexe ba li nga xamante ni moom la alquran jàngale bàyyi ko fi, ñu jéem a làmbutu ji éducation boobu noonu. Te mooy sayyiduna Luqman alayhi salaam bi muy dénk doomam ngir bëgg doom ji mu amee jikko yoo xamante ni alquran moo koy def ci moom. Kon da ngay yëg ni ki taxaw pour def loolu ay étape la koy def, te mooy bi ci njëkk mu def lan? Tasxiixu alaqati fardi bi rabbihi. Xale boo ko bëggee yar, la suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum doon wax, nee na foog nga dem abbi méthode Ibnu Ashir. Te waa daara ji yépp xam nañ ni Ibnu Ashir moom daf lay jàngal borom bi subhanahu wa taala ba nga màndeeg tawxid, mu lay soog di dugal ci yeneen yi. Ndaxte dañ ne xale bi bu fekkente ni xamal nañ ko boromam ba mu yëg ko, leneen loo bëgg a def ci moom da ngay yëg ni loolu dafay yomb. Mais bu boobaa da ngay xool ni dafa am xale boo xamante ni commencé ne di xàmmee, moom mi tàmbali di xàmmee, moom mooy soxla ñu koy jox di ko expliquer, di ko jox ay détails. Am na koo xamante ni tolloogul ci xàmmee, moom fenn rek la mën a yamagum, mooy di recopier.
Boobu ci lañ naan ko defal ak bul def. Mais am na ko xamante ni defal ak bul def ji dafay am yeneeni programme yoo xamante ni moom lañ koy accompagner, comme mooy li ñu wax léegi, ñu fexe ba xale bi xam borom bi subhanahu wa taala. Moo tax lu nga ko waxoon, yaa bunayya la tushrik billah, mu jàngal la méthode bu am solo. Xam nga nan la la jàngal? Daf la wax ni la xale boo ko dee yar, na nga fexe ba di ko wax conséquences ya ca nekk, waaye dee ko wax tamit bu fekkee am na lu ca nekk comme bonus, nga di ko ko expliquer. Mooy méthode mag mi ñu doon jël, at targhib ak at tarhib. Yenn saa yi ñu xupp la ba nga yëg ni dara neexatul, yenn saa yi ñu bégal la ba nga yaakaar ni dara naqareetul. Xale bi daf koy soxla. Moo tax bi mu ne ko yaa bunayya laa tushrik billahi, daf ko wax conséquences yi nekk ci bokkaale Yàlla. Te mooy nga yar xale bi muy yëg ni kenn rek moo fi nekk ku ñu war a wéetal, te mooy borom bi subhanahu wa taala. Nga yëgal ni ko sa yaay for na ci yow, waaye sa yaay li muy foor foor yépp am na lu ko gën a foor, te kooku da nga ko war a yëg di ko dund, mooy borom bi subhanahu wa taala. Nga xamante ni boo ko dee jàngal, niveau bi mu toll moom ci nga koy jéem a xamale boromam. Li gën a jige ci xale bi pour mu xam ko, foofu ngay jaaraleeg moom pour mu xam boromam subhanahu wa taala. Yaayam for na ci moom, waajuram bu góor for na ci moom. Boo xoolee ki koy jàngal day for ci moom, mais kooku tamit dana ko yëg ni ko lu ma foor foor ci yow, am na keneen koo xamante ni man ak yow yëpp moo ñu bokk yilif, te mooy borom bi subhanahu wa taala. Xale bi di ko màggaale. Bu ko defee nag moo tax ñu ne ko inna shirka la zulmun azim. Mu xam ni kon ndekete jël Yàlla di ko bokkale ak leneen, wala nga jël Yàlla place bi nga war a ñaane borom bi subhanahu wa taala, nga ñaan fa keneen ku dul Yàlla, bu boobaa muy yëg ni booba du mooy solution bi. Nga di ko jàngal, nga xamante ni muy xàmmee tawassulaat yi am. Yàlla laa soxla, moom laa bëgg a ñaan, mais sama waajur wu jigéen, sama waajur wu góor, gis naa ni dañuy sonn ci di jàng alquran, gis naa ni dañ koy fonk, kon jaadu na man Yàlla ci barke jëf ju baax ji sama waajur wu góor di def wala waajur wu jigéen, may ma ci ma am nangam. Bu ko defee moom nga yëgal ko ni ko du sa waajur ngay ñaan, mais Yàlla ngay ñaan. Mais sa waajur def na loo xamante ne xaritoo na ak Yàlla, kon jaaral ci xaritu Yàlla bii ndax nga mën a jot ci borom bi subhanahu wa taala. Kon bi ci njëkk mooy nga yar xale bi, mais bi nga koy yar, yaa ngi koy yar ci mu wéetal borom bi subhanahu wa taala, kennal kennug Yàlla gi. Bu ca pare nag nga gëmal ko ni ko al imaanu bil yawmil axar, mu xam ni am na loo xamante ni gisu ko waaye war na ko gëm. Mu xam ni am na loo xamante ni gisu ko waaye war na ko gëm. Nga di ko ci yar, di ko ci tàggat, di ko ko bàyyiloo xel, ba moom yi mu dul gis mu yëg ni yooyu yu existé la, te yëg gi mu ko yëg ci xolam, bu ko màggaalee loolu day commencé leer goo xamante ni moom dana xam fi mu jëm, dina xam fi mu teg tànkam. Moo taxoon mu ni ko yaa bunayya innaha in taku mithqaala habbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ard yati biha Allah, ndaxte inna Allaha latifun xabir. Nga di ko yëgal ni yow de xale nga, waaye boo duggoon ci fi gën a jafe, kenn rek moo la fa mën a génne, mooy borom bi subhanahu wa taala. Ngay xool jeu yi xale bi miin, xool tamit li muy foowe, xool tamit objet yi ko gën a jege, nga jox ko ci exemple ni ko boo duggoon ci lu mel nii, man mënuma ci dara, sa yaay mënu ci dara, mais Yàlla mën na xam fu muy jaar ba génne la ci. Yàlla moomu ko mën nag, ëllëg mën na la teg ci kanamam, présenté la. Bu ko defee bu boobaa sa doxalin lañ fa nam ak bàyyi gi ngay bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee bi nga xamante ni moo ko ñetteel ci al mihwarul awwal, mooy xale bi ci boppam nag ñu gëmloo ko ni ne ko ginnaaw yar nañ ko ci tawxid, muy wéetal borom bi subhanahu wa taala, yar nañ ko ci mu tàmbali di gëm lu mu gisul. Kon bi ko ñetteel mooy ñu ne ko julli jot na, iqaamu salaati, commencé di jàngal xale bi julli ak mboolem lu julli làmbool. Au lieu que rek ñu koy bàyyi julli jot mu ñëw kàbbar, mais xale bi xàmmee dañu naan ko nii la, nii la ñuy jàppoo, lii mooy toj njàpp, bu ñuy julli nii la ñuy def, place bu mel nii la ñuy jullee, yére bu mel nii la ñu ci sopp. Bu ko defee moom mu commencé di màggaale, loolu mooy tax mu xam importance bi julli am. Parce que boo xoolee xale bi dugg ci jàkk ji amul yëg-yëg, mag moom fa fekk, ngeen baal ma, dafa amul yëg-yëg, parce que mag mi la ñu waxoon mu orienté xale bi.
Yëg-yëg bi mag mi am ak ni muy tax toogee ci jàkka ji ak ni mu koy respecté, nga xamante ni du ñëw dugg ci biir jàkka ji jël ñaari tànkam jublu penku. Loolu bu boobaa ni mu cay am ak respect boobu moom la xale bi di coppi. Mais souvent nga dugg ci jàkka fekk mag moo xamante ni ñaari tànkam lay jubale penku, nga xam ne am na lu des, parce que Yàlla du ko toléré. Mag ñi dañuy wax ni ba ci seen tubéy, ngeen jéggal ma, bu ñu demoon ba di ko sol du ñu jëbale seen tànk penk, parce que xam nañ danger bi ci nekk. Bu ko defee xale bu yu sew yooyu buñ ko ci yaree, moom mooy xam importance loolu. Bu ñëwee respect boobu lay doxee, te bu ko deretam màggaalee rek, li nga bëggoon ci moom da nga koy am. Moo tax mu ni ko yaa bunayya aqimi salaa, julli ci la bokk, ñu jàngal ko ko. Bu ko defee mu nekk yëg ni lu bare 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 bari ci addunaam ak àllaaxiraam la koy defar ba mu am li mu bëgg a am, loolu ci julli la ko Yàlla di jaaral. Te julli dañ ko yombal ba mu yomb, mais buñ ko doon yëg di ko teewlu di xool importance bi mu am. Yonent bi bu demoon ba ci yàgg sallallahu alayhi wa sallam mu naan yaa Bilaal noppal ñu ci julli. Bu ñu demee ba sonn ñu yëg ni dañu war a julli pour am force, dañu war a julli pour nekkaat. Kon du nekk sama classe bi nga xamante ni bu ñu sonnoo ñaari rakkaay yi ñu ci waroon a teg yenn saa yi naafila ko wala seen shafa witar ba moytuwul dañ koy teg à côté, parce que dañu yëg ni dañoo sonn, yëgaguñu importance su julli. Parce que boo ko yëgoon rek da ngay yëg ni da ngay jàpp sa cër yi bàyyi nga féex.